Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Xam-xam du rek jàngi téere, xam Yàlla moo gën a wóor. Te Yàlla amul fu mu tàmbalee, amul yemukaay. Déglatu leen maay waa lislaam, xam-xam du rek jàngi téere, xam Yàlla moo gën a wóor. Te Yàlla amul fu mu tàmbalee, amul yemukaay. Afistuma sirran ani dafatiri fala takunu an xidmati bi fatiri. Ku ko liggéeyal mu def ci moom xam-xam bu newul ci téere. E waay jaam ñi yéemu leen Yàlla sañ, xanaa Musa Xudar yéemu leen. Bur Yàlla moo bind lu ne téeme naa ñoo ku ne maandu war na jaam bi bëgg a roy ngir moo bind lu xel dajul Ahmadu. Baatu màggal gi ci moom la siiwee, safar gi moo ko barkeel, jalaw jalaw ci mbedd mi ci moom la xewee. Ñu tàmbalee ci moom, yam ci moom, yam ci moom.
Tafu leen tuuti rek, voilà.
Sëriñ Tuuba de doy na noog lislaam ak diine.
Kaay nii, kaay nii. Nga dugal tuuti.
Ñu tàmbalee ci moom, yam ci moom.
Kaay gaaw, kaay gaaw, mu gaaw, na gaaw, na gaaw.
Sëriñ Tuuba de doy na noog lislaam ak diine.
Soxna si mu gaaw tuuti waay. Soxna si mu taxaw baaxul. Wala doo arrière tuuti rek.
Sa war ma ji waral nga roy borom bu tiim leen. Nangul ak taabil maa ngi yaa jiitu woon. Te teewul a di yoon nekkul moom la solo. Bu sharia aqiiqa wàccu woon. Cheikh Ibra gindi ñoom Serigne Mbàkke bu soobe. Bu sharia aqiiqa wàccu woon. Cheikh Ibra gindi ñoom Serigne Mbàkke bu soobe. Isa iman Maam Cerno Cheikh Anta. Ku leen yilif yilif jàmbaar yu mag ya Mbàkke. Ki Yàlla jox na ko mbóot yépp Alxuraan ak mbind yi. Xasiida yaa ngi nii ci leeru Alxuraan la ñuy dëppee. Borom Tuuba du kenn te kenn du moom. Borom Tuuba du kenn te kenn du moom. Kuy wër sa maas fu mu gën di la cereer, du gis du xam te foofi dem du am. Xasiida yaa ngi nii ci leeru Alxuraan la ñuy dëppee. Borom Tuuba du kenn te kenn du moom. Kuy wër sa maas fu mu gën di la cereer, du gis du xam te foofi dem du am. Rasuulillaahi ak mboolem saaba yépp a ngi fi moom. Alul Badar Jibril bawuma Kaaba gi lépp a sey fa moom. Borom Tuuba moo ca raw. Borom Tuuba matériel yi dellu see.
Borom jumaa ji.
Conom yi nattu yi. Gore xam la mu jore.
Sëriñ bu mag bi.
Di teewloo fa mu jógee.
Borom jumaa ji.
Sagal leen ki nu sax ma dal.
Sëriñ bu mag bi.
Payoor bi ëpp nañu.
Bu mag bi.
Wajal masidi yasa.
Sëriñ bu mag bi.
Jafal faraani wara.
Bu mag bi.
Jarul waar ak di leeral karaamay sëriñ bi, xasida doy na ci. Jarul waar ak di leeral karaamay sëriñ bi, xasida doy na ci. Jarul baatil li fes na sëriñ bi, mbiram mi Yàlla wane na ko. Jarul waar ak di leeral, ñu rek ñu gis matul coow ak weran.
Dangaa jóge ba Touba. Waaye bu woo la. Dama bëgg mu wax tuuti rek.
Sunu kër sax kenn du wuyu, waaye boo nee Mouhamed Niang mu Serigne Sall, yow rek yaay wuyu. Te loolu nag mandarga signature la, te kenn ku ne bëgg nga ko. Boo ànd ak sa sëriñ, ñu dem ba jël sa tur ak turam toxataleel leen, loolu mooy wane yow li nga nekk dëgg la ci yow. May wax ni nag bas bari bagage da ngay jege si. Waaw kay, dama ni Moussa Diop a ngi nii toogaw te daa bëgg a bippe ci yëf yi la bokk. Tey ñu seen ñu réglé ko, nanu réglé. Mouhamed Niang ngi nii demagul. Mouhamed Niang sooy bu ne bul buuse ndaaj ñaayal desel dégg naa bàyyi ma damaa yor micro sooy bu lu mu wax. Waaw, Mouhamed Niang lañ koy jox, waaye dafa ndànk. Mouhamed Niang mën ta way dernier morceau. Bas damay jox géwélu Fatima bii mu wax ci Fatima ñaari baat. Su ma paree jox bari bari bagage mu wax ci sooy bu ñaari baat. Te na wax ci rafet nag. Ay géwél pire yor micro bi am géwélu Fatima.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum bandiraɓe.
Koo ci laal yuuxu te ba léegi maa ngi koy def.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.